Yawut bi nag ci lan la rawe ku dul Yawut? Te xaraf lu muy jariñ? Raw na ko fu nekk. Ci bu jëkk Yawut yi la Yàlla dénk waxam. Bu fekkee ne am na ci ñoom ñu ñàkk kóllëre, ndax loolu mën naa fanq kóllëreg Yàlla? Mukk. Su ñépp nekkoon ay naaféq, du tere Yàlla nekk dëgg. Moom la Mbind mi wax ci Yàlla ne: Loo wax ñépp ànd ci, te ku layoo ak yow nga yey ko. Su fekkee nag njubadig nit dina feeñal njubteg Yàlla, lu ci seen xalaat? Wax ji may bëgg a wax nag léegi waxi nit rekk la. Maanaam ndax kon Yàlla àttewul yoon ci li muy daan ku jubadi? Mukk. Ndax su Yàlla jubadi woon, naka lay àttee àddina si? Waaye nag xanaa dina am ku tontu ci loolu ne: su fekkee sama ñàkk kóllëre gën naa yëkkati kóllëreg Yàlla, di yokkit ndamam, lu tax kon Yàlla di ma teg ba tey bàkkaarkat ba di ma àtte? Lu tax mënunoo wax ne nanu def lu bon ngir lu baax génn ca? Am na sax ñu nuy tuumaal di wax ne noonu lañuy waare. Waaye ñiy wax loolu, ndaan gi ñu yelloo dina leen dal. Kon nag lu nu ci wara wax? Nun Yawut yi, ndax noo gën ñi ci des? Mukk. Ndaxte wone nanu ne nit ñépp ñu ngi ci nootaange bàkkaar, muy Yawut yi mbaa Grek yi. Moom la Mbind mi wax ne: Ku jub amul, du kenn sax, amul kenn ku xam yëfi Yàlla, mbaa kenn ku koy wut. Ñépp jeng nañu, ba kenn amalatul Yàlla njariñ. Kenn du def lu baax, du kenn sax. Seen put a ngi xesaw ni meddum ñetti fan, seen làmmiñ làggi ci njublaŋ, te seeni kàddu aay ni daŋaru ñàngoor. Duñu génne ci seen gémmiñ lu dul ay móolu ak i xas. Ñu sawar lañu ciy rey nit. Fu ñu jaar, foofa yàqu ak musiba. Xamuñu yoonu jàmm, te ragal Yàlla sori na seen xol. Xam nanu nag ne lépp lu yoonu Musaa wax, wax na ko ñi nekk ci yoon woowu, ngir gémmiñ yépp ne miig, te waa àddina sépp jaar ci àtteb Yàlla. Ndaxte sàmm yoon wi taxul kenn jub ci kanamu Yàlla. Solom ndigal yi daal mooy wone bàkkaar. Waaye léegi nag Yàlla feeñal na ni nit mën a jube ci kanamam ci lu sequl ak yoonu Musaa dara. Waaye ba tey yoonu Musaa ak waxi yonent yi seedeel nañu ko. Jub ci kanamu Yàlla, gëm Yeesu Kirist rekk a koy maye. Te képp ku ko gëm bokk nga ci. Ndaxte ñépp a yem fa kanam Yàlla. Ñépp a bàkkaar ba joteetuñu ndamu Yàlla. Waaye ginnaaw Kirist Yeesu dee na ngir jot leen, Yàlla ciw yiwam mën na leen a àtte ni ñu jub ci dara. Wàcce na Kirist mu nekk sarax ngir Yàlla baal nu sunuy bàkkaar jaar ci deretam ji ñu tuur. Te ngëm rekk moo nu ciy boole. Noonu Yàlla firndeel na ni ku jub la, doonte sax dafa muñaloon ñi jiitu jamonoy Kirist ba jéggal leen seeni bàkkaar. Kon ci jamono ji ñu ne, Yàlla wone na bu leer ne ku jub la, di àtte ni ku jub képp ku gëm Yeesu te ba tey dëkk ci njubteem. Kana mën a bàkku nag ci kanamu Yàlla? Kenn. Lu ko waral nag? Xanaa sàmm yoon? Déedéet. Ngëm rekk. Ndaxte danoo dëggal ne ngëm rekk a tax Yàlla di àtte nit ni ku jub, waaye du sàmm yoon. Walla ndax nag Yawut yi rekk la fi nekkal? Ndax nekkalu fi it ñi dul Yawut? Axakay. Ginnaaw Yàlla kenn la, ñépp la fi nekkal. Ñi xaraf dina leen àtte ni ñu jub ndax seen ngëm. Ñi xaraful it dina leen àtte ni ñu jub ndax seen ngëm. Xanaa kon ngëm day fanq yoonu Musaa? Mukk. Da koy gën a dëgëral sax.